Tëngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Ama ci mbégteeg bànneex saa su nekk rek di ànd ak yéen ci seen chaîne bi di Buzz MTV Sénégal. Ginnaaw bu ñu leen nuyoo ba noppi nag, dañuy daal di rek àddu wax ci wàllum yoon. Lu toll ci ñeenti agent yoo xamante ne rek ci Prodac la ñu nekkoon nañu daal di teg loxo. Bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi nga xamante ne daal nañu koy am, jot nañ leen di jàpp ba place leen lii di garde à vue. Ñi leen jàpp nag di commissariat urbain bu Linguère. Bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi nga xamante ne daat nañu koy am, bokk na ci liñ leen di jàppee nag association de malfaiteurs ak sàcc boo xamante ne rek dañ koo comploté ñoomu neen. Jamono ji ñuy wax, daat nañ leen placé garde à vue. Ñoom ñooñu nag ay agent Prodac lañ, seen lim toll ci ñeenti doomu aadama. Ba tey ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu, dañuy desandi rek ci acte contre nature, maanaam jëf joo xamante ne rek jëppawul ak suñu diine. Bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi nga xamante ne rek daat nañu koy am nag, police daat nay gàntal ab rendez-vous boo xamante ne rek ay góor jigéen nag ñoo ko joxante woon, fas yéene sëy seen biir. Seen lim toll ci juróom benn doomu aadama yoo xamante ne rek ay góor jigéen lañ. Mujjee nañ leen di teg loxo. Ñoom ñooñu ñëpp dañ leen a bett ci ab appartement ba nekk ca quartier Zakaranda, nekk ca diwaan bu Tëngéej Est. Foofu lañ leen tegee loxo. Jamono ji ñuy wax nag, daat nañ leen placé garde à vue. Doon xibaar yi nga xamante ne daat nañu koy am la. Ñu desandi rek ci wàllum xibaar. Bu ñu jógee foofu, dañuy desandi rek ci dàq bi nga xamante ne rek njiitu réew mi, son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye nag doorati na ko nag. Ginnaaw bu mu jëlee ab bigam, daal dinay dàq kii di Yaay Khadijatou Jamila Diallo mi nga xamante ne moo nekkoon directeur général bu Agence nationale de la petite enfance de la case des tout petits di AMPECTP. Bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi nga xamante ne rek daat nay am nag, boobu dee dàq mi ngi daal di am rek niki démb. Ñu desandi rek ci acte contre nature. Ginnaaw nag bu ñu tegee loxo ñaari doomu aadama yoo xamante ne rek ay jigéen lañ, ñu njort ne rek dañuy sëy ci seen biir. Ñoom ñooñu ñëpp nag daat nañ leen teg loxo. Ki ci njëkk ma ngay wuyoo nag ci turu MD Fall, nekk jànk, atam tollu ci 23 at, ak partenaire am bi di F Mar, ay atam tollu ci 31 la ñu daal di teg loxo foofu ci brigade de recherche bu Kër Massar. Jamono ji ñuy wax nag, ginnaaw bu ñu leen jàppee, daat nañu teg loxo juróom benn soxna yoo xamante ne rek dañoo bokk ci boobule réseau, doon ay lesbienne. Bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi nga xamante ne rek daat nañu koy am la. Ba tey ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu, dañuy daal di àddu rek wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Nag rek gis nag moom moo daal di wàcc rek ci monde créateur contenu bu Sénégal, ginnaaw génn àddina kii di Mansour Diouf mi nga xamante ne rek dafa daal di def ab accident niki démb ca diwaan bu Ndakaaru, foofu ca diwaan bu Caaroy nag daat nay wuy suñu borom. Mu nekk nag rek tiis bi nga xamante ne rek daat nay wàcc nag ci créateur de contenu yi ci génn àdduna kii di Mansour Diouf. Di ko ñaanal Yàlla yërëm ko, di jébbal njaal nag njabootam ci turu équipe bu Buzz, ci turu équipe bu Buzz MTV yëpp. Ñu ngi mastaw ay mbokkam, di ko ñaanal Yàlla yërëm ko te xarel ko aljana. Ba tey ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu, dañuy daal di rek desandi ci dàq yi nga xamante ne rek njiitum réew mi mu ngi koy def, waaye mi ngi amal nag ay nomination. Kii di Pape Ibrahima Senghor moom la ñu daal di tabb rek ci bopp directeur général bu Société nationale de recouvrement. Bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi nga xamante ne rek daal nay am, daal dina fay wuutu nag kii di maître Babacar Ndiaye mi nga xamante ne rek moo nekkoon directeur ba. Jamono ji ñuy wax nag, kii di Pape Ibrahima Senghor moom moo ko fa daal di wuutu ca siège bi. Doon xibaar yi nga xamante ne daat nañu koy am la. Ba tey ci wàllum xibaar, bu ñu jógee foofu, dañuy desandi ci wàllum tàggatu yaram. Confédération africaine de football di CAF daat nay annoncé nag niki démb ci àllarba ji, yemoo ko 29 ci weeru sulet ci atum 2026, ginnaaw bu mu dalalee ab correspondant officiel bu FIFA ci li nga xamante ne rek moom moo daal di am mu ñeel nag FIFA World Entreprise. Comité exécutif bi nag fas yéene na dajale fii ak semaine bii di ñëw ci teewaayu nag directeur Patrice Motsepe ngir ñu càmbar bu baax proposition yi nga xamante ne rek ñu ngi ko fas yéene def ca boobule bopp Confédération africaine de football. Doon xibaar yi nga xamante ne daal di nañu koy am la. Ci wàllum tàggatu yaram googu nag la ñu daal di desandi nag, football mercato. Waajuru góoru kii di international sénégalais bi di Elimane Ndiaye daal di nay weddi nag rumeur yi nga xamante ne rek moom moo nekk di wéy que ne nag doomam ji dañ koy transféré foofu ca diwaan bu Arabie Saoudite. Daal di nay assuré askan wi que ne nag doomam ji mi ngi concentré wu ci naka lay amee évolution ci wàllum tàggatu yaram ngir wéyal nag li nga xamante ne rek moom mooy carrière am ngir mu gën a kawe. Na daal boobule transfert amul benn yoon. Doon ay kàddu yi nga xamante ne rek daat nañu koy am la. Ñu desandi rek ci offense bi nga xamante ne def nañ ko jëmale ko ci njiitum réew mi, maanaam daal yëkkati ay kàddu yi tegginawul jëmale ko ci ndawal buur, rawatina nag njiitum réew mi, son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye.
Ginnaaw bu ñu leen tegee loxo nag ci ab vidéo boo xamante ne rek amaloon nañ ko foofu ca diwaan bu Mbàkke Bari, kii di Làmmiñu Daaru, Oustaz Ceeb ak kii di Njaay Touba daat nañ leen defeere nag niki tey ci alxames ji ca parquet bu Ndakaaru, ginnaaw seen garde à vue bi nga xamante ne rek prolongé woon nañ ko foofu ca division spéciale bu cybersécurité. Li waral nag ñu daal di leen teg loxo, dañ doon def ab vidéo, daal di yëkkati ay kàddu nag jëmale ko ci njiitum réew mi, kenn ki di ko ñaanal nag yàlla na AVC. Mu nekk ay kàddu yoo xamante ne rek yu tegginewul. Ci lañ leen tegee loxo. Jamono ji ñuy wax nag, ñoom si seen jëmmi bopp nag, seen procès doon nañ ko amal niki tey ji, waaye dañoo maintenir rek seen tëj ca kaso ba. Doon xibaar yi nga xamante ne daat nañ koy am la. Ba tey ci wàllum xibaar, bu ñuy jógee ko foofu, dañuy desandi rek ci Màggal Touba édition 2026 nag. Mu nekk wàccaay boo xamante ne rek képp kuy murit wala képp kuy julli rek, jamono ji nag yaa nga bàyyi xel dëkk bu sell ba di Touba Mbakke, ci màggal gi nga xamante ne rek fas yéene nañu ko amal niki dimanche jile, yemoo ko 2 fan ci weeru août ci atum 2026 nag. Touba fas yéene dalal ay millions wala sax ay milliers milliers doomu aadama yoo xamante ne rek seen lim dina daal di ëpp lu toll ci 15 million saa su nekk. Mu nekk nag ay xibaar yi nga xamante ne daat nañ koy am, waaye kenn koo xamante ne rek ku ñu ràññee lool nag ci taalibe yi di Cheikh Amar nag, moom si jëmmi boppam rek daat nay wax ne rek député la xol xel xam ba nëgandi yàgg naa investir bu baax a baax ci li nga xamante ne rek moom moo ñee immobilier ak mine. Moom Cheikh Amar mi nga xamante ne tey jii mu ngi incarné nag réussite ak modèle économique, waaye ngëm, rawatina nag retour parcours am ci groupe TSE bi nga xamante ne rek modèle bu modèle la ca ak capitalisme mouridisme nga xamante ne rek fu ñu ko tuddee rek ñëpp dal di koy xam. Moom Cheikh Omar mi nga xamante ne kenn dootul ko présenté Sénégalais yi nag, ma ngay wàccal bu baax li nga xamante ne rek moom mooy googulee màggal, waaye tamit daat nay wax rek jëmale ko ci xameelam ak ki nga xamante ne moo fi nekkoon président de la République di Abdoulaye Wade nag. Mu ngi daal di xamante ak moom ci présentation bi nga xamante ne rek Serigne Saliou Mbacké moom moo ko daal di woon def. Mu mel ni rek ki nga xamante ne moom mooy Cheikh Amar nag, guide religieux yi daat nañ koy xàllal, waaye ci xàllal boobule nag ca la amee connaissance ak kii di Abdoulaye Wade mi fi nekkoon président de la République du Sénégal. Mu nekk nag ndimbal loo xamante ne rek sëñ bi dimbalee na ko ko, waaye tamit nag soutien bi nga xamante ne rek ay proche am ak ay jegeñaaleem daat nañ ko koy def jëmale ko ci moom. Mu nekk xibaar yi nga xamante ne daat nañ koy am la. Ba tey ci génnuk àdduna ki nga xamante ne rek moom mooy Mansour Diouf, ki nga xamante ne rek moom mooy El Hadj Malick Ndiaye bu Pastef nag daat nay yëkkati kàddu. Moom El Hadj Malick Ndiaye mi nga xamante ne rek moo nekk deuxième vice président nag daat nay yëkkati kàddoom bu pencum ndaw réew ma, daal di jébbal njaar njabootu Mansour Diouf ci génnu àdduna bi nga xamante ne rek daat na koy génnu àdduna ginnaaw accident bu metti bi nga xamante ne moom la def nag niki démb. Ne na kooku lee di Mansour nekk na koo xamante ne ku ñu ràññee woon la ci créateur de contenu bu mu doon, waaye nekkoon tamit patriote dëgg, doonoon ko màndu lool, nekkoon koo xamante ne rek lii di développé réewam nag nekk na lu ko ñor, waaye nekkoon koo xamante ne rek danaa rafetal ak sellal ay kàddoom. Ma ngi koy jaale nag mbokku créateur de contenu yëpp, rawatina ay mbokk boppam, di ko ñaanal Yàlla yërëm ko te xaral ko àjjana. Ñu ngi jébbal jaal nag ñi nga xamante ne rek ñoom ñooy ak njabootam. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàtte abonné, bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen raw.